Kii yéen a ko doon laajte, agsi na le 6 mars 2022, arène nationale. Ñu ànd ci nag ak waa Diamond Events. Première édition drapeau Bamba Fall, ministre conseiller, maire Médina. Jackson Junior moo koy bëre ak Ahmed Dem. L'expérience fera face à la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci Boy Pire ak Boy Bargny. Combat boobu la ñu tuddee nag Soxna Astowalo, membre APR, conseil économique et social. Waa Diamond Events ne dencal nañu yeneeni huit combat ci bésu le 6 mars 2022, arène nationale, ci diggante Jackson Junior, Ahmed Dem. Dinañu bëre, dinañu xeex, ay ndaanaan tigi lañu.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal nag xam ngeen ko, muy Jackson, borom tuuti wax jëf lu bëri. Ñu ñëw fii Géejawaay seet si ko, mu am combat digganteem ak Ahmed Deme le 6 incha allahu rabbi fii ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Diamond Events, Ahmed Diop. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko fan la toll ci waajtaay bi, ndax jour ji mooy 2 3. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ak gars yi. Nag nee nañ adversaire bi nga am tey wuute na ak yi nga doon am. Ci loo nekk, mbaa ngi ci jàmm?
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, yàlla na ko gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakase, yàlla na yàlla yërëm te xaral leen àjjana, di ñaanal suma sëriñ, suma sang, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak doomam suñu capitaine maam Cheikh ak maam Babacar, yàlla na yàlla sàmm. Waaw, di ñaanal ñu ne si kaso yëpp, yàlla bàyyi leen, waaw, ñu génn si jàmm, ñu ne si hôpital yi tamit, xam nga, yàlla fëgg seen bopp ban jóg. Di ñaanal suma benn yaay Ouma Gueye, yàlla defal ko tawféex, wéral yaram bépp. Waaw, di leen ziar ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar Sénégal.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñoo ngi si kawam, ñoo ngi si kawam di dóor.
Bi mooy sa deuxième combat de la saison wala premier combat?
Waaw, bi mooy sama deuxième combat, waaw. Yaakaar naa, waaw.
Nga ñëw bëree ak Naaru Sogas yàggul dara, mais dafa am bettul kenn, parce que ñu bari jàppoon nañ ni yaa ko ëpp doole ñaari yoon. Dafa mel ni loolu ba mu ñëwee da nga ko dëggal.
Waaw, ñun ay xale lañ rek di liggéey. Ñun duñ liggéey pour benn combat, dañuy liggéey pour jël roi bi. Kon buñ amee mbër nu mu toll, ñu koy liggéeyal ak lu ñu war a liggéey. Doo ne si yoon, waaw.
Bi nga bëre ak Naaru Sogas, est-ce que bëggoon nga combat bi yombee noonu?
Ah, nit ki bàyyi booy bërëm na ngay bëgg bu la neexoon sax nga laal nit mu daanu.
Nga laal nit mu daanu, mais nag bëre koo xamante ni dañ ne yaa ko mën, boo soñoon nga ñëw mu riposté, combat bi metti, xaw xam nga amateur yi xaw a kontaan.
Non, bu la ñëpp ne yaa ko mën, nga ñëw mu yàgg sax, gars yi dina lay xeeb. Moo tax mu ñëw accéléré combat bi bu ko jeexal saa yi. Waaw, dañ comme ñëpp nañ yaa ko mën, da nga war a wan ni yow yaa ko mën.
Lan moo la dugaloon ci moom?
Naaru Sogas dañoo bëre Pam Ndoye, xam nga, lamb ju métti di neex. Pare suñu adversaire, suñu morom. Waaw, kuñ laaj muy wéeri wéeri naan maa ko raw wala nangam nangam. Te ñun tamit dañoo nekk ay soutien de famille. Ñun bu ñu toogee bëriwuñu tamit day métti si ñun. Te làmb nañ yaakaar, kon donc bu ñu toogee bëriwuñu suñu pertement la. Waaw, damay dégg magu làmb bi naan nit boo bëree benn ah toog 5 ans bëriwoo tamit, kii bëri benn lay mujj a raw. Wala ñuy jaayante. Père Balla ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm te xare àjjana. Boo naan du ma jël kii, kenn xamu ko, danaan bëri yow ñu xam la. Jël Naaru Sogas pour même bu dul benn, ndax dinañ tëb benn escalier. Te yaakaar naa moom moo nu apporté ba ñu bëri bëree amee def ni ak ñum daan, waaw. Ndax Naaru Sogas fere na sama morom bu nekk, waaw.
Ok, loolu am na solo. C'est que soo gisee ma laaj loolu, da nga daan sang, jóge fa jël bul laal, jóge fa yaakaar naa jël Pam Ndoye. Pam Ndoye nag moom moo nekkoon man ñu ci bari test la woon, parce que ñu bari gëmoon nañ ni wala jàppoon nañ ni mënu daan Pam Ndoye, nga ñëw daan ko avec la manière. Moo tax bi nga ñëwee jël Naaru Sogas nag, ñu bari jàppoon ne loolu du combat Pam Ndoye bi nga jóge.
Waaw Lamine, man moom xam nga rek, chaque jour lu may wax rek, man du ma nekk fii di man su ma demoon làmb sax damay làqatu xanaa ba toog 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 sama toog. Su may génn tamit damay làqatu naa. Man du ma wër télé, du ma wër plateau, du ma site internet, du ma wër dara. Peut-être loolu tax nit ñi nag ràññewuñu bu baax, mais su ma ñëwee làmb, amul promoteur bu mën a taxaw ne Jackson mi lu ma ko fay mobiliser lu ëpp loolu noonu. Lu may mobiliser daanaka samay morom ba duñ ko mobiliser. Peut-être nag wax ji moo fa nekkul. Te jàpp naa loo wax may rek, wax mën na la ko xañ ëllëg quoi. Waaw, suñ kii daan wax, suñ maam Serap Fall daan na wax naan yàlla du fay wax bàyyi jëf. Ñun nag ñoo ngi si jëf yi, ñoo ñaan yàlla nañu yàlla suturaal ba yàlla bu ñu gis succès, yàlla bu ñu gis, yàlla bu ñu war ñu ñuy àndal. Yàlla nañu continuer suñu méthode bii nii, parce que am na lu ñu bëgg te ay tuutànk nañ àgguñ foofu noonu. Comprendre nga? Du ay wax moo ñu koy may, il faut ñu làqu jëf waa.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñaata combat nga bëreegum?
Bëri naa 13 combats, am si 11 victoires, 2 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Étudiant moo daan ak Kangam.
Étudiant bu Tëngéej.
Étudiant bu Tëngéej, waaw. Ma teg la ñaari defar nag mu métti trop. Waaw, mais boobu léegi Yàlla mooy suturaal.
Kañ la da étudiant daanu?
Étudiant may daan mi ngi yàgg.
Sa defet yooyu ban année la?
Fàtte naa bañ amee, war na ma ay 4 ans, 5 ans yooyu de. Waaw, yàgg na nag.
Macha Allah, boobu ba léegi daal yaa ngi neex le.
Boobu léegi moom Yàlla ak may suturaal, Yàlla ak may suturaal quoi, may bëri di daan.
Boo bëree Géejawaay jubile.
Su ma bëree Géejawaay zibile, waa Waalo zibile, waa Buun zibile. Ñooy ñaan nag Yàlla mu dara teewul moom lépp yomb. Parce que tamit ñun ñuy daan ay doomu jàmbur nañ. Man chaque jour loolu laay wax, man daan ak daanu si loxo Yàlla nekk. Mais fulla ak fayda chaque jour naa koy wane. Man làmb dimanche bii ma jëm ne xamuma koy daan, mais fulla ak fayda moom dinaa ko wane. Lu ma Yàlla may nag ma jox sante ko ko Yàlla, su ma mayee ndam ma sante ko ko, su ma mayee defet ma sante ko ko. Waaw, mais fulla ak fayda yëpp dama koy wane.
Nga jël nag adversaire bu nga xamante ne ñëpp nee nañ adversaire de taille nga jël, parce que ñu bari naan xale ak mag, mais dëgg la moo la mag, mais tamit nekkul taxul mu bàyyi boppam, ndax wane na ñu ko gis ci open press Reug Reug bi ak jour combat Reug Reug bi yëpp. Boo xool commentaire sax dañ naan Jackson nag bii ba am nga combat, ndax ki ngay bëreel taxaw na. Yow nan nga waajale combat bi?
Waaw, combat waaj nañ ko bu baax ak sama grand frère Lac de Guiers, mu jàppale ñu chaque jour matin soir, ñoo ngi si plage wala dine wala contact. Pare na comme ni doon pare yeneen combat yi, te am nañ yaakaar Ahmed Deme du moom moo ñu téye. Ndaanaan nag, champion la. Waaw, comme li nga wax rek, même bu nekkee mag feeñu si yaramam, feeñu si dara, wax dëgg Yàlla, te ndaanoon làmb la. Waaw, ko bëre 18 combats am si 3 défaites, kooku ndaanaan nga. Mais ndaanaan ndaanaan koy daan. Waaw, ndaanaan ndaanaan koy daan.
Nekkee ndaanaan moom, yow yaay super ndaanaan.
Man sama 13 combats yëpp, benn combat laa mos bëre ñu ne man maa man muy Naaru Sokaas. Mais ba may jël ay Tigre, ba may jël ay ñoom Bulaal, ñooñu ñëpp xam nga gars yi naan Jackson day xaru, te vite fait laa leen daan. Kii tamit si kàttanu Yàlla vite fait laa koy daan, incha Allah.
Ahmed Deme mi da nga ko daan ci vite fait, kenn du ko mës a daan ci vite fait.
Waaw, si kàttanu Yàlla moom day bëri ay ñaari round lay bëre. Man mosuma bëre sax 3 minutes. Ah, Yàlla na Yàlla suturaal di def noonu ren ma ñëw bëre.
Loolu lim ci jublu, est-ce que jublu ci bëggal amateur yi rek?
Ah, amateur yéen sax boo repéré làmb yàgg da leen ñu soof. Man Lamine
Bu neexee nag, bu neexee duñ soof de. Xeex bi man moom laa mën a bari xeex rek, xeex bi na bari, waaw, bëri bi bari.
Non, man moom képp ku may bëre bu dee dëgg nga sa bopp si xeex, ndax man combat bi ma bëre yëpp maay ubbi por. Man boo nee nii ma dóor a gauche droite talonné, waaw, nga ne nii man damay lépp laa, man mënoo ma xaar fenn.
Mais est-ce que mën nga xeex ak Ahmed Deme ak taay bi?
Ahmed Deme su dul Pam Doy gënu ko ñeme tamit, ëpp ko fit. Te Pam Doy gis nga ma woo si xeex dama ko jaxase jaxase yu metti, comprendre nga?
Waaw.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ahmed Deme mën na xeex loolu nag, Ahmed Deme du Pam Ndoye de.
Pam Doy mën na xeex, Ahmed Deme mën na yooyu yëpp sax mu ngi suñu ginnaaw quoi, mais suñu kanam la jëm. Ahmed Deme mën na xeex bu baax, mais tamit dina fekk booy bu saf sap am
Est-ce que mën nga koo jaxase comme ni nga jaxase Pam Ndoye?
Bien sûr, bu dëggalee boo xam koy mën naa ko jaxase jaxase gaaw si kàttanu Yàlla.
Ahmed Deme mii?
Waaw kay, bu baax sax.
Est-ce que xam nga ne wetam kenn du ci doxantu?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla lu ñëwul doo si tontu quoi, mais man aw ma sax intérêt si benn côté mbër. Man fu ma bëgg a dem si mbër du ma xalaat sax, dama koy jëfe. Moom lu mu indi du ma ko sóoraale. Man lu mu indi moom si kàttanu Yàlla su le 6 dinaa ko def.
Kon sa diggante Ahmed Deme bu ci arbitre sifflé, yow li nga ci bëgg di nga ko def?
Waaw, incha Allah, bu ma Yàlla mayee jaam rek, defal ma tawféex, defal ma tawféex, incha Allah.
Waaw.
Lu ma bëgg a def si jour bi dinaa ko def, waaw, incha Allah.
Ahmed Deme bi oyofal nga ko de.
Non, oyofalu ma ko sax. Xam nga man sama gëm-gëm laa demee chaque jour. Man mosuma ñëw si signature wala ay open press wax loo xam ne su ma ñëwee du ma ko jëfee. Man du ma nekkuma parce que gis nga man bu ma bëroon daan ni pare sax, man pare naa si site internet ci télé yëpp. Man nekkuma mbër bi wax lii ñëw di génn si feneen. Man lu ma wax ni loolu laa gëm, te bu jour waa loolu laay def, incha Allah.
Sa combat ak Ahmed Deme, lan nga ci gën a bëgg, bëre wala xeex? Parce que gis nañ adversaire yëpp foog nga woo leen ci xeex ba pare pour soog a jàppante ñoom, bëre ñoom.
Non, combat Ahmed Deme mënul ñàkk xeex parce que tamit xam nga Ahmed Deme xeexkat la. Bëgg naa kay ñu ubbi bagaar bu saf sap, waaw, waa ñu jàppante am njaay joxe jóob, waaw.
Bu yéen ñaar ñëpp dem arda.
Waaw, man moom ñaanu Yàlla dem ardo moom, mais tamit bëgg naa ko daan nag, daan ko te du ma ko gaañ. Ah, man su doon sama sago képp ku muy bëre dama lay daan te du ma la gaañ. Waaw, Yàlla ma Yàlla suturaal, may ma ndam, yombalal ma ndam li.
Su dëgëree bopp nag ngay def muy dindi.
Non, yaakaar naa du am loolu noonu, amul, du am loolu moom.
Lu tax da nga ko ëpp doole?
Non, sama gëm-gëm la rek.
Sa gëm-gëm lan da sa gëm-gëm da nga ko ëpp doole?
Non, ëpp ma ko doole moom, wax dëgg Yàlla.
Da nga daj lu mu dajul.
Waaw, daj naa lu mu dajul. Bu dee entraînement man wóor na ma kenn, man daj naa lu mu dajul. Lu ma daj sax.
Koo gis Da nga koo gis.
Non, dama xam man lu may daj, man gëm naa ne sama morom bu ko daj ci làmb bëriwul. Lamine, làmb ji ay naxante ba fi nekk ak rëy làmmiñ rek. Suñu yoroon suñu làmmiñ di wax wala ñuy waxal ba léegi nii kenn ñun débat dañ fi nii, mais xam na li si kanam mooy dàgg.
Gisoo ñu doon wax fi yëpp ay wax di leen génn yëpp ñooy wàccaat ñooy beese, mais jëf du moroom wax.
Mais nag dafa am sparring partenaire boo xamante ne ku waajal ak moom combat di nga pare de, muy Reug Reug, te ñoom ñaar ñoo ànd waajandoo combat guy gi ak Reug Reug bi. Instant bi ñoom ñaar ñoo ci nekkaat di la waajal.
Waaw, man moom loolu moom du dara si man. Man chaque jour damay ñëw nekk équipe bu ndaw si arène bi, ñëw di bëri ay équipe yu mag, mais affaire bi nekkul ay diw laa àndal ak diw laa. Man la de guerre moom may àndal entraînement, mais bu jour ba amaana sax du ñëw stade. Moom Reug Reug mooy àndal entraînement, bu jour ba naka indi ñëw ba si buntu bi day xaar. Man ak Waaw, bu ko neexee mu ñëw ba si géew bi.
Ñëw ba ci géew bi sax bu ko Ci saako yi.
Waaw, saako yi, comprendre, mais après day xaar. Moom Reug Reug bu muy bëree guy gi jàppalu ko tànk, jàppalu ko dara. Moom tamit su may bëree ak moom, Reug Reug gunge la ko, man conseil ko, jàppale ko si lu mu am. Mais biir géew ñun ñaar ñoo si nekk.
Waaye contact bi am na solo de.
Waaw, man tamit maa ngi contact ak moom, mënul am doole ba ëpp doole la de yaakaar naa.
Kan ci?
Ameth Deme, comprendre nga? Man tamit ñu may contact xeexu ma leen, ñu ne sama écurie lu ma bëgg ak lu ma bëgg ñoom ma koy may. Man xeex ma suñu waa écurie, bien vrai que nag mbër yi siiwuñu, mais am na mbër yu dàq bëri Ameth Deme foofu aller retour, comprendre nga? Maa ngi contact ak ñoom, maa ngi gis sama bopp. Liggéey naa daal lu war man daan Ameth Deme, te maa ngi ñaan Yàlla mu dara teewlu, Yàlla ma suturaal, waaw, may man ndam incha Allah jour boobu.
Lac de Guiers lan moo leen boole?
Lac de Guiers suma grand la, dafa ñëw fekk ma waalo may bëri ne tout tànk may bëri.
Écurie Waalo?
Non, waalo suma sama saayat ñëw da nga ko fi invité benn làmb, ñëw fekk may bëre, mais ñu toogal yàgg gisatoo ñu si laa ñëw Dakar nag. Moo ñëwee Dakar ñuy entraîné benn jour rek, ma romb ko géej rek, mu téye sama loxo ne ma tey maa lay invité entraînement. Mais man fàtte woon naa sax Lac de Guiers ñëw na foofu noonu. Après nañ entraîné, mu teg ma lu métti, ma sëf ko, mu ni ñu ma àndal booy bi de bu suba bu ñëwee ma xam ne der la. Suba mu ñëwee xaaruma sax mu woo man, maa ñëwaat fekk si fu mu nekk, si lañ commencé entraîné boobu ba léegi. Loolu contre Papa Sow la, yàggul noonu. Boobu ba léegi Yàlla dafa ñoo ngi ànd, buy pare combat may ànd moom pare combat, su may pare combat day bàyyi, gis na dafa bàyyi léppam, bàyyi jabaram, bàyyi matinal, lépp ñoo koy ànd suba ngoon. Xam loolu yombul, kooku desalu ma dara.
Su amee combat da nga koy jàppale contact.
Waaw, bu amee combat tamit ma koy jàppale contact, di ko jàppale entraînement, heure bu ne ñuy woom tamit bu amee combat. Kon man desalu ma dara, instant man maa ko desal, waaw.
Côté mobilisation bi fan nga ci toll?
Waaw, ñun moom mobilisation, bien vrai que amaguñ ñu jëndal ay bolok yooyu yëpp, mais Yàlla defal nañu ay boy am jom, booy am fula. Lu ñu jox si bolok, lu ñu jox si tama bolok, da nga koy jënd, da nga koy jaay dugg stade. Man su ma man ku may bëreel bu mobiliser rek stade bi day neex. Mosuma ñëw ba amateur xeeb ma si mobilisation wala promoteur xeeb ma si mobilisation. Benn promoteur mosuma ji tëggal ba rëccu ko. Wala nga si promoteur mi tëggal yëpp, bu ma paree combat ñoom ñëpp dañu may bëgg tëggalaat. Peut-être nag si laxaar lay tegee ak yoo noonu, comprendre nga? Ñooy woo ñëpp di woo.
Daa lay sakkanal. Bëgg laa dugal ci lu wóor.
Ah naa.
La dugal nag wóorul.
Waaw, non, fii jafewul sax, méttiwul sax, billaahi, parce que ñun ay xale lañ tamit. Suñ naree bàyyi xel Ameth Deme, ñun ñu teg suñ ngemm, parce que fu ñu jëm moo gën a métti fuuf Ameth Deme. Waaw, moo gën a métti.
Mais avant Ahmed Deme, yow sa combat qualifié la amateur yi gënoon a bëgg.
Waaw, dox nañu 15 yoon si moom la yàqoo. Ama des fois nit ñi delloo avance, mais du delloo avance, maanaam da nga dul ñeme nit ki. Qualifié dox nañ 15 yoon.
Dimanche dina ñëw stade.
Waaw, mu yàqoo si moom.
Dimanche dina ñëw gunge si Ahmed Deme.
Waaw, na ñëw, ñoom ñëpp nañ ñëw, waa Caare yëpp, waaw, mbooloo defaat noonu ñëw indi Ameth Deme incha Allah.
Xaadim Ndiaye ñëw.
Xaadim Ndiaye, Baye Mandione, ñoom ñëpp nañ ñëw.
Xaadim Ndiaye ñëw, Lirou Diane ñëw sa côté.
Waaw, Lirou Diane man moo may indi, Balla Gaye day ñëw dem neen dina ma indi, Lac de Guiers day ñëw, man Géewaay ñëpp laa am ak jàmm, ñoom guy gi ñëpp samay lonko noonu, saa kees ñëpp. Omar tey rek wala doon gisee Balla, mais xam naa peut-être suba dinañ gisee, di wax moom tamit mu jàpp si bu baax, jàpp si talon ticket yi, xam nga, di wax.
Ci moom laa jëm kay bu ma paree fii.
Waaw, si moom nga jëm, waaw, wax ko ne.
Écrit ba, écrit ba.
Waaw.
Temps yii mu ngi contact.
Waaw, mi ngi contact, waaw. Balla moom daanaan la, wax dëgg Yàlla, man benn mbër moom daax bëri si làmb ñu muy moom, à part moom di daaxuma bëri si làmb. Comprendre.
Cheikh Boile dafa waxoon na ma ko ba nga daane Pam Ndoye dal ci guddi gi, wa kii na ma ni ma Pam Ndoye daf ki mu jël xamu ko.
Non, si Yàlla dañ daan contact, dama daan fekk iriwaal di contact moom chaque jour, wax dëgg Yàlla. Man écurie Guédiawaye laa, écurie Guédiawaye mbooloo laa nekk, mais amoo sens interdit benn. Parfois dama dem écurie Waalo di fa contact, comprendre nga? La liggéey ba amee combat damay ànd ak moom contact. Écurie Guédiawaye amul ku ma amul sens interdit, fu ma neex laa dugg, parce que ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom, mbër mu ndaw meeg mbër mu mag ñëpp ñoo sekk jàmm. Waaw, peut-être nag sama génn moo bëriwul. Te ku bëgg a dara wala ku bëgg avance da ngay wàññi say tànk, comprendre nga? Mais ñoom ñëpp samay gaan nañ, kuy bëri ma lay yéene jàmm. Di woo nag, xam nga, suñu maire bi Arma Sarr, gisaguñ ngeen na ñëw. Ñun maanaam Lamine, man ma nekk nit koo xam ne man si làmb laa yaakaar, mais tamit su làmb jeexee ma dem jaayante ji, xam nga, dem waari, dem liggéey sama bopp. Man soxla ma 20 jàmb. Képp ku may jàppale sax, bëgguma nga jël xaalis jox ma ko, noo dem jënd ko talon tege pour wax ne bëgguma ko ma jox xaalis pour ma denc sama poche di noos. Man lépp lu may am rek maa ko ñàkkal sama bopp, yaa ngi dégg? Mais bu ñuy tudd ay maire, dañuy sagal suñu bopp quoi, Parce que tout temps yi ñu may ay 2000 yi moo ëpp fuuf maire yi lu ñuy jàppale. Waaw, mais nañ ñëw jàppale seen dëkk, jàpp xam nga ñun feete Waalo nañ. Waalo lu mu rëy ñun ñoo koy représenté fii nii. Waaw, maire Ñiij bi, commune de Ñiij, Adama Sarr, ñoo nga jàpp ci jënd bole yi, waaw, may ko booy yi Amina Ñaa, xam nga Pa Mama Fall. Waaw, ñun mbëri ñu jàppale gën ñun dëkk Géejawaay te ñun ay booy am jom nan. Pa Mama Fall na si jàpp bu baax, comprendre nga.
Mais est-ce que yaa ngi dem ci ñoom ñi nga fi woon, est-ce que dem nga ci ñoom?
Ñu ma lay woo ñëpp dem naa si ñoom, wax naa leen ko mille fois, xam nga. Waaw, Cheikh Seck, xam nga, maa ngi koy woo, président Lat Diop, Lat Diop directeur LONASE tamit, waaw, na ñëw jàpp si bu baax, comprendre nga. Di woo ñëpp, xam nga, di woo sama gars yi waa Runkaas gi, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw, waa jàmm gën ma fiyaa jubi taare bi nañ ñëpp ñëw, xam nga, waa Cambérène na ñëpp ñëw, waa Boune du 15, xam nga, ñoom am na si gën a taxaw, waaw, na gën a saf baaba ñoom ñëpp, Laay Diop, xam nga, Abdou Koli, gars yi na si jàpp, ñoom Laay, xam nga, nañ si jàpp bu baax, Ardo, xam nga, Ale Cheikh bi, Laay Jaw, xam nga, Moussa Mama, gars yi dañ ñoo jàpp daal, gars yi, xam nga, moo faaya, xam nga, maa ngi koy woo bu baax, moo faaya, waaw, Seydi Rosa, waaw, moo faaya Seydi Firdawsi, maa ngi koy woo bu baax, waaw, Ousmane Thioye tamit maa ngi koy woo, Lamine, combat bi dañuy gis lu garaaw incha allah.
Ci mobilisation.
Mobilisation ak bëre xeex lépp.
Jaajëf.
Fi xam naa fi yem leen nangulee nag, xam naa nangu leen ma léegi incha allah.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laajte, agsi na le 6 mars 2022 arène nationale, ñu ànd ci nag ak waa Diamond Events. Première édition drapeau Bamba Fall, ministre conseiller maire Médina. Jackson Junior moo koy bëre ak Ahmed Dem, l'expérience fera face à la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci Boy Pire ak Boy Bargny. Combat boobu la ñu tuddee nag Soxna Asta Walo, membre APR, conseil économique et social. Waa Diamond Events ne dencal nañu yeneeni huit combat ci bésu le 6 mars 2022 arène nationale ci diggante Jackson Junior, Ahmed Dem. Dinañu bëre, dinañu xeex, ay ndaanaan tiggi lañu.